Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Ñu dellu siwaat si xadis yu aju ci koor yi nekk ci Buluugh al Maram. Xadis tey bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka. Nee na ngeen xëdd ndax xëddkat dafa am barke, ndax xëdd dafa am barke. Naam, jóg xëdd loolu jaamu Yàlla la. Jóg xëdd jaamu Yàlla la. Ñu bari nag dañuy foog ni xëdd daal mooy dangay lekk pour bañ a xiif wala naan pour bañ a mar. Du loolu, loolu njuumte la. Le fait que ngay jóg xëdd, lekk tuuti, naan dara, loolu yaa ngi jaamu Yàlla. Yonent sallallahu dafa am barke, dafa am barke. Barke bi mooy benn, mooy ku woor di xëdd, kooram dafa wuute kooru juif ak chrétien yi. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na: inna fasla ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab as-saxuur aw akalatu saxuur. Mu ne différence bu nekk suñu diggante ak kooru juif ak chrétien yi mooy ñun jullit ñi dañuy xëdd, te jullit à chaque fois dafa war a fexe ba kooram wuute kooru juif ak chrétien yi, dafa war a wuute ak ñoom ci lépp. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na: xaaliful yahuda wa nasara, wuute leen ak juif yi ak chrétien yi. Mu ne yenn borom xam-xam yi ñu ne ki nga xam ne dafa woor weeru koor bépp te xëddul, kooku kooram dafa ñuroo kooru juif yi ak chrétien yi. Naam, comme loolu jaamu Yàlla la. Le fait que nga jóg xëdd jaamu Yàlla la, du question rek noono xiifuma, maruma, wala boog jàpp ni dangay xëdd pour mën a woor. Ñaar bi mooy soo ko defee dangay am tiyaaba, yaa ngi jëfe ndigal digle yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñetteel bi dalay dimbali, dalay jox énergie. Bu fekkee danga xiifoon wala nga mar, dalay jox énergie ci bërsëg bi. Naam, comme loolu jaamu Yàlla la. Waxtu xëdd nag kañ lay jeex? Lu gën a wër mooy bu noddkat asalaatu xayru mina nawmi di nodd, mooy noddu suba. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: iza sami'tumul Bilal, iza adana Bilal fa kulu washrabu xatta yuadina Ibnu Ummi Maktum. Bu fekkee Bilal dafa nodd, mooy première nodd, da ngeen lekk ngeen naan ba keroog Ummi Maktum di nodd. Abdullah ibn Ummi Maktum moo doon nodd nodd bu mujj, nodd bi nga xam ne ci lay wax asalaatu xayru mina nawm. Comme nit ki durée boobu yépp tant que waxuñu asalaatu xayru mina nawm, lu gën a wër mooy mën na continuer lekk. Naam, ndax bu fekkoon da doon lekk ñu jékki-jékki nodd, ndax day arrêté ci saasi wala mën na continuer lu muy lekk? Lu gën a wër mooy mën na continuer lu muy lekk ba nodd bi daanu, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis bi nga xam ne ñoo na ci Abi Daawud ak Alxaakim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: iza sami'tum nidaa wal inaau fi yadi ahadikum fala yada xatta yaqdiya xaajatahu. Bu fekkoon ndab li wala li ngay naan dafa nekk sa loxo, ngay lekk di naan, nga dégg nodd, nee na bu ko teg, bul bàyyi lu dul dangaa pare li ngay def, dangaa pare li ngay def nag. Waaye nag bu mu ëpp, maanaam ba noddukat bi di pare noddam, waaw, ba noddukat bi di daaneel nga bàyyi. Naam, comme lii moo nekkoon yóbbalu tey bi ci koor. Wallahu aalam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina.